Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi. Di nuyu njabootu maam Serigne Sarr gi yépp, di leen ziyaare bu baax. Tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Khalil Sarr mi nekk ci bopp njaboot gi, ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko, ba li mu yéene lépp mu ànd ko ak njaboot gi taxawee ko ci liggéeyu maam Serigne Sarr. Nuyu sët yi nga xam ne it ñoom ñoo baaxoo taxawal bés bu am solo bii, di ci dundal ak bokk, di ci fàttaliku it ànd bu rafet bi nga xam ne mag ñu baax ñi àndoon nañu ko. Noo ngi jaare nuyoo bi Serigne Ousmane mii ngeen doxale woon sunu diggante, mu jàllaleel nu ko ci ñim seq liggéey bi yépp, muy sët yi ñëpp, soxna Sophie, yéen it noo ngi nuyu jigéen ñëpp. Kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi it noo ngi leen di nuyu, waa kër Serigne Mor Thioune Murid Sadiq, noo ngi leen di ziare bu baax. Mën naa ko jaare ci sëñ Mbay Mbeng mais mu jàllale nu ko ci kilifa yépp. Waa Mbengeen it ñu di leen nuyu, di leen ziare, di sant Yàlla mi nu defalaat tawféex ba ñu fekkewaat jataay bi. Xam naa Sëriñ Ousmane sax waxumoon ab thème, waaye li ma jaxal mooy thème bi ma tànn noonu ngir bëgg ñu waxtaane ko. Sëriñ Mor mu baax mais doon wax léegi, daanaka loolu la doon waxtaane, te mooy jaayante ak ndigal ak liggéeyal sëriñ bi, te jël ci nag delluwaay Cheikh Ibrahima Sarr ak maam Serigne Sarr, ndax loolu jamono dafay toll te fàttalee gi am ci solo lool, te lii fi kilifa gu baax gi fàttale léegi rek doyoon na sëkk ci loolu ñuy bëgg a waxtaane. Jaayante day lu sax ci lislaam. Li sax ci lislaam nag boo ko toppee mooy sax ci yoonu murit, ndax yoonu murit boo doon seet manzilaam ci lislaam mooy ihsaan, ndax mooy tasawuf. Te jaayante lislaam da ko indi ay yoon. Sëriñ Tuubaa it jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu baax ñi ñuy waxtaane di leen fàttaliku it jaayante woon ak Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne ci lislaam lañ ci fekk li ñuy tuddee bay'atul aqabatul ula ak ñaareel ba jaayanteeg ahlu Yasrib bi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bay'atu ridwaan ci Hudaybiya, ak jaayante jigéen ñi Madina ya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te andi woon yaa ayyuhan nabi izaa jaakal mu'minaat. Loolu yi day tegtale kon jaayante ni mu yàggee amee ci lislaam. Seydina Abu Bakrin, alxulafaawul arbaa, jaayante gi jaayante woon. Loolu it li muy wane rek mooy jaayante gi ci nangoo jihaad ci yoonu Yàlla, jaayante ci bàyyi mbir yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy tere ak di ko jëfee, waaye jaayante nag ala sami wa taa, te mooy di jëfee lañ lay digal waaye di bàyyi nag ay tere, te mooy jàpp kóllëre goo xam ne nit ki dafa koy fas ci jëf dara ak bàyyi dara. Bu dee ci yoonu murit, Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Mbàkke Kajoor Ci la jot ndigal lu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mu yar ñi toppante woon ak moom ci li ñuy tuddee alhimma. Te dañuy wax na alhimma mënee su caa tab bi lu dul nag tarbiya. Tarbiya it mënee su ko def lu dul nga am cheikhul murabbi. Cheikhul murabbi it mënulaa tarbiya lu dul nga jaayante ak moom. Kon jaayante sëriñ bi moom moo ko jëkk a def te feeñ na ci biir ay mbiram lu ci nekk. Jaayante gi mooy lan? Bu dee ci yoonu murit, nit ki bu jaayantee day bàyyi boppam ak kam jaayanteel, fekk am na sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne moo koy wommat, nga jaayante ci ànd ak moom ci di jëfe lam lay digal waaye di bàyyi lam lay tere. Nga xam ne da ngay dox ci ay bëgg-bëggam ak yitteem, ni ko benn boroom xam waxee ne fa qum fi hawaahu wattabi li muraadihi wa dax kulla ma xablu kunta tusaanaa. La nga nekkoon ba nga ñëwagul ci moom tam te nekkul la tege ci aw yoon, da nga koy bàyyi. Lim lay digal nag te di la ko digal tam nekk yoon wu jaar ci Yàlla, loola ngay jëfe, bàyyi la nga xam ne moom la la tere woon. Moo tax mu ne wa kun indahu kal mayyiti inda maghzali yaqlihi ma shaa wa mutaawi'an. Da ngay mel ni néew bi ci kanam aji ki koy ragg, wet gu ko soob la koy wëlbati te du tax mu jàmbat wala mu ne nii lañ may def. Jaayante googu bi ko Serigne Touba di def, boo demee ci biir ay kitaabaatam, dafa jaayante digganteem ak boroomam, waaye jaaree ko ci buntam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ci biir ay mbindam ci bunt yu bari: aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafu shuxli wa haajati. Jox naa sama bopp Yàlla, waaye nag ànd ak topp nag ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne roy ko man mooy sama yitte, mooy sama bëgg-bëgg. Aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maa alladi xubbuhu axsa maramaati. Foofu feeña na fi jaayante ci digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy axsa maramaati, te mooy sama sàkkuteef yi gën a kawe. Ba wax it ne kon dafa jaayante jaayante goo xam digganteem ak boroomam la, jàllale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fas yéene di ko liggéeyal. Ba muy wax ubayyi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asallahu al wafa. Kon dafa jaayante ak boroomam, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba muy jaayante ak moom dafa jëkk di jaayante ak moom ci xolam, te nee na booba gisagu ko ci ay gëtam. Baayaatuhu bi fuaadi xëyna lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida. Jaayanteeg moom ci géej gi, jaayanteeg moom it ci jéeri ji. Baayaatuhu fil baxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawli fajara. Jaayante na ma ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci géej ga, booba duus yaa ngi jàllaañoo ca ron garab bango gam nekkoon, waaye nee na la ma waroon lépp nag doon ay kàccoor. Ba mu ñëwaatee njëreem ci garabu xay googu sëñ bi doon nett itam, jëmbatal ko boppam, doon ko suuxat, nga xam ne bokk na ci altine ji ñu ko mujj a gis ci bi muy fattu, bokk na ci toogoon na fa ba taw mësey boobu di wàcc, mu door a tàbbiwaat ci biir. Moo ko suuxatal boppam di ko jëmbat. Waxoon na fa ne bàyyaxtuhu fil baxri, fii mu ne bàyyaxtuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Jaayante na maag moom ci ron garab ga ci suuf su teey, waaye ñi ma wër ñëpp nekk ñu baax. Kon ba muy ne ca ñu soriñe it te kàccoore, dafa jaayante woon. Jaayante googu nag moo tax boo ko seetloo mag ñi bi ñëwee ci moom, baat bi ñu doon jëfandikoo bam ne ku namm koo xam ne jàng rek moo la indi woon, man ngaa dem seeti beneen sëriñ bu la jàngal, waaye ku namm li ma namm ñëwal dem. Day mel ni ba mu ko waxee ca Mbàkke Kajoor, mbooloo mu bari dañoo dem, ak suñu Lamin Jóob Dagana waxee fa zahabal jullu wa baqiyal xullu. Kon la ëpp dañoo dem, la néew dañ fa des. Tey jii mën nga ne ña jëkk a jaayante, Cheikh Ibrahima Sarr mii da ca bokk, nga xam ne uur bu njëkk ba, wala nga ne bisub woote ba di ajjuma ja, Ña jëkk a jaayante muy sëñ Adama yeeg Cheikh Ibrahima Sarr, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ba ñuy dem ci fukkeel bi njëkk bi di sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, sëñ Ahmadou Fadiama, ñoom ñëpp ay huitième position yi, sëñ Mouhamad Lamine, ñoo ñëpp jaayante ak sëriñ bi. Ci jaayante lan jox nañ la sunu bopp ci ànd ak yow ci lépp loonu digal nu def, waaye loonu tere nu bàyyi. Jaayante googu nag bañ ko defee, te mooy jaayante jëf ci topp ndigal ak bàyyi ko, sëñ bee leen doon tàggat, di leen tarbiye ci seen roox ci melokaan wi gën a mat ba namare leen ak suñu borom. Nga xam ne diir bu gàtt ak baddiku dafa am ba mbooleem xijaab yi doxoon seen digganteeg kiiraay yi yépp ñu tàggoog ñoom. Mooy la tàmbalee ca Mbakke Kajoor ba dem Mbakke Bawal ba ni ñëwee Daaru Salaam ba ni ñëwee Touba. Cheikh Ibrahima Sarr damay wax ne yoon wi dafa am yu jëkk a def nangam, jëkk a tudde sëñ Touba doom, jëkk ko doxalub yónneen, jëkk ko damalu gopp, wàcce ko ci tool, loolu lépp bu dee Cheikh Ibrahima Sarr man nga dem moo jëkk a doxal sëñ Touba ab yónneen. Loola it jural na ko bakk woo xam ne damay wax ne war nañ koo gën a saraa waxtu wu nekk ba taalibe yi gën koo dégg, ndax ñaari baat yi mu ko tënkee rek, yi mu ko mujjee da koy matal. Te loolu jamono jii da koo laaj ci képp ku jaayante, te mooy as-sidq wal ixlaas, te mooy dëggal ak sellal. Lu tax mu digal ko kay tan mu mazaayak. Bu fekkoon ne garabu tedd nga la ko Sëñ Tuubaa jëmbatal, dane ko ndox mi koy suuxat mooy dëggal ak sellal. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa nag day defar adduna, defar alaxira, te Sëñ Tuubaa da koo ñaanal Yàlla fay ko, gërëm ko jazaak. Waaye yaa xellu nag Sëñ Tuubaa moom nee na Yàllaa seereel kuréelam yépp ne man ab xaritam laa. Maanaam kuréel yi, malaayika yi, Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa seere ne man may moo leen wax ne Ahmadou Bamba sama xarit la. Ashhada rabbi jundahu wa xisbahu bi anni xillun wa xibbun indahu. Yàlla wax malaaka yépp ne leen Ahmadou Bamba mi sama xarit la, sama soppe la. Kooku Yàlla ne mooy sama xarit, sama soppe nag, moo ne Cheikh Ibrahima Sarr yow yaa xillu, yow sama xarit. Kon Yàlla na la Yàlla fay xayral jasaan nag ak wal muna fi daare nga xam ne daf ko ndàmbel tey ak ëllëg. Adduna kese rek garanti wu ko, xemmemte fi muy bëgg tey ak ya muy bëgg ëllëg. Waaye nag na nga xam ne nag fa'lam bi annaka indi duuridan abada. Xam nga lee ñaanal na ko, faggul ko ci Yàlla xéewal ngëneel yi koy topp tey ak ëllëg, tàmpel ko nag garaatub nag nga xam ne gërëm naa la, nag na nga xam ne gërëm naa la. Fa'lam bi annaka indi duuridan, xamal ne fii fi man boroom ngërëm nga fa abadan ba faw. Te lii gërëm gii ma la gërëm nag, wa zaaka ribhuka fii dunya uxraak. Loolu ak bénéfice la. Tey ku doon jaay ba am bénéfice ak tonewu, Sëñ Tuubaa dana ak tonewu la ci yow. Kon fa dum ala sidqi wal ixlaas mujtahida fi sirri wal jahri kay tan moo mazaayak. Kon loolu galon la boo xam ne doy na sëkk. Te nun li tax mbindum sëñ bi naqaree tekki mooy fi ne booy jàng suuri dan da ngay firi rek na ko xamal ne suuri dan borom ngërëm nga xam nii fi man. Te defe naa bi sëñ bi ba Cheikh Ibrahima Sarr wàccee 1918, sëñ Touba waxoon na ne biñ ko yóbboo Touba ba ñu dellusiwaat Njaareem, laajoon na ne bayit yi ma defoon ci Ibra Sarr Njaañ kat moo ko wattu. Defe naa bay maam Serigne Sarr wax na ko ne moo ne ko maa ko bokk wattu naa ko. Mu ne ko jàng ko ma dégg. Ba mu tàmbalee jasaaka yaqilu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wal munaa daalika wala fa duma faxla bi annaka andi suuri dan, mu ne ko taxawal. Mu taxaw, mu ne ko suuri dan nag jëmm la, maa ko jële woon àjjana boole ko Ibra Sarr Njaañ, yóbbu na ko dellusiwaat nekk fi ku fi nekk ku ko fi nekkal ak kuy woo Sarr ba mu jeex takk, bu ëllëgee ñu door a daje ëllëg. Kon jëmm la joo xam ne maa ko tànn boole woon kook moom. Kon ngërëm loolu na nga xam ne am nga ko te am na ko it, am gu mat gu ko Sëriñ Tuubaa defal. Loolu it li koy firndeel ci ngërëm loolu am ak mat googu mu mat ak melawu rëy woowu leen Yàlla suñu borom jagleel ba tax loola mën a daje, moo tax mu jaayanteeg Serigne Touba. Jaayante googu nag ñu bokk ci nii ma la wax jëkk a doxub yóbbu yónnee, waaye bu dee ci bokk ku ñuy wax ci ñu santul Mbakke moo ci jëkk a tudde Serigne Touba doom, muy maam Serigne Sarr mi.
Loolu kon geneen jagle la goo xam ne am na ko ci Serigne Touba. Defe naa bu dee ci bokk yi sëñ Saxiin Mbàkke ak sëñ Mor Penda, defe naa ñooñu la ñuy wax ne bokk nañ ci ñi sant Mbàkke ñi jëkk sëñ Mor Soxna, sëñ Mbàkke Soxna, ñi jëkk tudde Serigne Touba doom. Bi sëriñ bi nekkee Touba it te kuréeli tarbiya yi wuute, ñeenti daaraam yooyu mu tànnoon, gis ngeen dem leen ci jiitale: Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Mandoumbe Xabbaan, Cheikh Ibrahima Fall. Bañ demee ba 1891 90 91 bi sëñ Baara feeñee jamono, da leen Sëriñ Tuubaa woo ban ñëw, mu ne: inna dayfa hada qad ataakum bi jamii matalibikum. Gan gii ñëw tey indaale na mboolem loo leen doon sax. Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, gërëm naa leen. Kon loolu la muy tegtale mooy jaayante googu ci nungoo jëf ak bàyyee boppam Serigne Touba. Loola mooy melo wa nga xam ne ca la Cheikh Ibrahima Sarr nekkoon doon ko jëfee ci Serigne Touba ci ay guddeem, waaye di ko jëfee ci ay bëccëgam. Nit ki bu jaayantee faw mu jëfe ndigal, ndax nit ki mënta jariñu te jëfewul ndigal. Ndigal loolu mooy bu la sëñ bi, ndax sëñ Tuubaa nee na ndigal bu bàyyikoowul ci, dafa am ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla, waaye aji kiy digle dañuy doon ñett: ki xam Yàlla ak ki xamul Yàlla ak ki ko jéemut a xam. Ki ko xam bu la digalee nee na ngir mu jariñu nga jariñu la, bu la teree ngir nga mucc mu mucc la. Kon aarif boobu xam nag moo tax buy digle mu santaane loolu, digal leen ko. Pas-pas bu dëgër boobu moo leen may ak jëfe ndigal googu, ak jëfe ndigal loolu moo tax bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi umpante mës sa am seen diggante. Te connexion bi may taalibe bi mu mën a am loolu sëriñ bi mooy bàyyee ko sa bopp ci mu di la wommat ci lépp. Ndax ñeent yi tënk melaw murit mooy bëggu sëñ bi, jëfe ndigalam, bàyyi déngat, bàyyee ko ak tànnam. Te loola lu ci nekk boo ko xoolee noonu la Cheikh Ibrahima Sarr taxawe woon. Lettre bii ma tiim nii ci Serigne Touba la bàyyi ko, mooy liy firndeel keroog bi sëñ bi demee ci géej gi te tam àndoon ak sëñ Mor Cuun ak sëñ Mandumbe Xabbaan, seen addi yi jooju ñu doon yóbbu ca géeju Tëngéej ga, sotti ko ca addi ji lay firndeel loolu. Boo ko nettalee nii rek da nga dégg ku ne waaw, murid yi li ñuy wax mooy sëñ Tuubaa daa sotti, murid yi dañoo sotti addi yi ci géej gi, addi yi sëñ Tuubaa jot na ci. Sëñ Tuubaa romb na foofu. Li nga koy xamee mooy sëriñ bi da ko ba loola amee dafa bind bataaxal buy firndeel ne ñoom seen addi yi jooju ñu yónnee woon Sëriñ Tuubaa ak si nekk Sëriñ Tuubaa ak da leen a tontu lettre ba noppi te da caa tënkaale bayiti xasida. Keroog bañ sànnee xës addi yi jooju ci géeju Tëngéej gi, lettre bi la Sëriñ Tuubaa tontu woon. A'uudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Min abdillahi taala qadimi almustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ila muridayni Ibrahima Sarr wa Ahmadu Mbakki. Sëriñ Tuubaa neen lettre bii mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci sama ñaari murid yi, mooy Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ Ahmadu Mbakke, te mooy Cheikh Mandumbe. Salaamu nuyoo boo xam ne yubashiruhuma wa yaziduhuma raghbatan fi ma inda Allahi tabaraka wa taala. Nuyoo boo xam ne da leen di bégal ñoom ñaar ñooñu te da leen di dolli xemmemteef ci li ñuy sàkku ci Yàlla borom bi. Ama baat, ginnaaw loolu, fa'lama, na ngeen xam ne yéen ñaar bani xabiltu hadiyatukuma, nangu naa, jot naa ci seen addiya ji yéen ñaar. Fa jazakum Allah taala anni xayra, Yàlla na leen Yàlla fay yéen ñaar yépp. Wa saytikuma, dana leen dikke insha Allah taala, jawaabukuma maa, tontu li ma leen di tontu dana ñëw ci yéen ñaar, kama tuhibbaani wa tardiyaani, ni nga xam ne ni ngeen ko bëggee te gërëmee ko ni, danaa leen yónnee tontu lu leen firndeel lool. Door caa teg nag walhamdulillahi wa shukru ma tastagniyaan bihi insha Allah taala. Andi xasida gi nga xam da ko wax ne mooy midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jismaani li muxnin rahimin waasian xayr rahmaani. Lii mooy tontul Sëñ Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Mandumbe Xabbaan. Gis nga mu ne haazihil abyaat katabtuha tabshiran lakuma ayyuhal muridaani, maa leen bind xaside gii nag bayit yi ngir bégale leen ko yéen ñaar, muy sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Faxlama bi anna fiha ma fiha min al mawahib al ilahiyya, na ngeen xam ne loolu nag la ca ne ma nga ca ci may Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Tey nag dara terewuma wa ma mana amil bas ilaykum jami'an bi tawalifi ila shay'in lam yumkin tansu bihi te bay na nii bil xatti wa salaamu aleykum. La tax yónneewu ma leen yépp it ab sabab la ci am lu ma tënk ba tax mënu ma leen ko yónnee, waaye boo leen jotee ci li nga xam ne jot naa seen lettre bi, jot naa seen addiyee jooju nga xam ne dugaloon ngeen ko ci géej gi tam ñëw ci man. Pas-pas bu dëgër boobu ko may connexion boobu it moo tax moom Cheikh Ibrahima Sarr bi sëñ bi demee ci géej gi, mag ñi danañ toog diggante boo xam ne danañ ci jaaxle, ndax rawatina bi mu nekkee Maayomba, 5 at yooyu lu ci bari dem nañ ba xamatul fi sëñ bi nekk. Loolu sax yóbbee woon na leen bis ba am na ku jóge Ndar demoon ci géej gi muy Gabon. Ba mu gisee sëñ bi, sëñ bi ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko maa nga jógee Ndar. Mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Ibrahima Fall? Mu ne ko waaw, xam naa ko. Mu ne ko boo demee nag ma ko nuyul te nga ne ko sab sëriñ nuyu na la. Boo demee nag ma ko jottali na ko sab sëriñ nuyu na la. Benn bis nag mag ñi dañoo àndandoog Cheikh Massamba Mbacké dem Thiès fekki fa Cheikh Ibrahima Sarr. Lettre bi xaside gii moo koy tegtale tëri jumaan ji ni ko Cheikh sëñ Massamba waxee ni ñu koy xamee. Xaala Cheikh Massamba Mbacké Ibnu Muhammad bun Habibillah al Mbakki rafa'a Allah tabaraka wa taala ilay axlal mansab haazil abyat laha lama saara maa axilaihi wa ahibaihi alcheikh al karim al imam al humam al bahru al faiq al raqiq Ibrahima Sarr. Sëñ Massamba nee na maa def bayit yii keroog ba ma àndeek soppe yi ak ñenn ci taalibe yi ak xarit yi dem siyaare ji nag imaamul humaam, njiit la nga xam ne bu doon armée la mooy général ba, mooy jàmbaar ja nga xam ne moo jiitu ci lépp, mooy aji kawe ja, mooy ku yëkkatiku ko di Cheikh Ibrahima Fall. Daal na man min ahlil janna saar, mooy ka mujj bokk ca waa àjjana muy Cheikh Ibrahima Sarr. Wa asbaxa ilayna atyaba diyaafa wa ashaha wa azkaha wa anmaaha wa ahlaaha wa awlaaha wa akmalaha wa afdalaha zahiran wa batina ala kulli xaal. Mu berneel no berne joo xam ne danoo mel ne ñu nekk àjjana ci neex ak bari ak ya ci aju yépp, ba mel ni dañuy xemmeem ne ngan giinu Cheikh Ibrahima Sarr di ganale dañoo mel ne ñun ñoo nga ci àjjana, ca janna àjjana yi firdaws sax la wax. Hatta kaana dalika janma ila diyaafati jannati firdaws fil midaali. Nee na bu ñu demee ëllëg ba dem jannatul firdaws nañ ñu fay berndeele mberne gu mel noonu la ñu Cheikh Ibrahima Sarr berndeel. Waaye ba ñuy waxtaan ak moom nag dañuy waxtaan ba yàgg ñu ne ko dañoo gëj a dégg yëngub sëñ bi, ba mu newee ci géej gi yàgg na te gëj nañ ko dégg, te tey moom bëgg nañoo wax mu tontu. Cheikh Ibrahima Sarr bind bataaxal, defe naa maam bay di moo gas pax mi wala kenn ci ñoom, taatu garab gañ ko suul bi takkusaan di jot, bi ñu wàqee pax mi fi ñu ko bindoon lettre bi, gis nañ tontul Serigne Touba lu mu tontu lu tooy xëpp, tontu ko Cheikh Ibrahima Sarr. Loolu moo tax nag sëñ Massamba daal di sadd ay way: Ibrahima al fard qad abdal ajibaati min al manaqibi xayratin ajibaati. Ibrahima al fard kon ber na ko Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne kenn la, abdal ajibaati wane na ay xar baax ci ay may yu yéeme. Mu ne mooy ki nga xam ne kon boo ko bëggee xam dëgg-dëgg te doy na ci li ko sëñ Massamba tagge, nee na ko yaay bàyyi murid yi, yaay seen njiit, yaay seen ndey. Waaye yëmu ca humaamuhu fi nada awfaahumu adaba azkaahumu xasaba min sil xalaawaati. Yaay kilifa gu mag gi ci ak tab, yaa ci raw ñëpp yow Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Waaye yëmu ca loolu nag, yaa leen ëpp ay teggin, yaa leen gën a sell aw askan, yaa leen gën a mat. Yaay ki nga xam ne yaay wéeruwaay bi ci làquwaay bi ci benn melokaan. Mu ne lamboo nga melokaan yoo xam ne, lamboo jagle yoo xam ne benn sang musu ko am ci kaw suuf, yow ku du Cheikh Ibrahima Sarr yow. Daana yaay ki nga xam ne it yaa lamboo ak kawe goo xam ne dara du ko wommat wala dara du ko kooj. Lamboo nga ci Serigne Touba ndigal loo xam ne taxoon na yow ci loo xam ne du ngërëm, loo xam ne du nëbbu, day ànd ak yow di sax ba faw. Loolu Cheikh Massamba bu ko waxee wane jëf ju Cheikh Ibrahima Sarr jaayante gu dëgg la ko waxee. Waaye bokk na ci mooy nit mën ngaa jaayante moom di ko jox sa alal, ndax jox na ko alalam, Jox na koy doomam, jox na ko léppam, waaye da koo jox ruuxam. Ku xam demuk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ da ngay xam ne lay sabab ba mooy Serigne Touba ko sakku. Waaye xoolal li yéeme mooy bi ko sëriñ bi bëggee yabal ngir mu war a génn àdduna, bëgg a yónnee barsàq, kenn ku ko mën a def ku du Cheikhul Khadim. Ba mu ko waxee ne ko boo jekkoon, mu ne ko bis bii laa doon xaar, jekk naa bu yàgg, sa ndigal dong laa doon déglu ngir loo bëgg ba ma mën koo def. Kon bu la sëriñ bi jëlul lu dee, jëlul la joxe sa alal, kon ana sag murit. Moo tax mag ñooñu lañu war a roy ci di leen xool ci melokaan woowu. Looloo leen may lii am tey. Nekkuñu woon ci ay tappale, newuñu woon ci ay propagande, newuñu woon ci caaxaan, danoo jaayante woon wér. Garaat yi sëriñ Mor Thioune mi làmboo woon, li ko ko may lépp, ñaata nit la ab sëriñ di boolee jëwriñ ñu woon ko ginnaaw. Sëñ bi seetal ma keneen, kii kat moom boo ma nangam gënumaa nangam, déedéet. Te sëñ Touba ñaata lëkkale la def ba tey, ñaata nit la boole. Léegi-léeg nga dégg fii ku ne sëñ Touba gàddul kenn àjjana, te wax sëriñ Mor Thioune, wax sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye, seen ñaari bunti àjjana yaa jàkkaarloo. Bu ko sëñ Touba garanti wutoon, nu ñuy jekkee di ko fal sax di ko wax. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Murit gi luñ ci ragal amu ci, luñ ci insisté amut. Mag ñi amoon nañ ci rub Yàlla, amoon nañ xam-xam, ay gor lañu woon, waaye li leen sëñ Touba woon loolu lañ gëm. Noonu nag ñoo ko bëgg di segg leen. Boo meree kenn rek ne sëñ bi digul kenn àjjana. Sëñ Touba ñaata nit la wax ne lu ma waxoon ci sëñ Mandumbe ak sëñ bi nekkoon Saalum, lu leen sëñ Touba waxoon ñoom ñaar, seen ñaar yi yéenay bokk bis bi ngeen di tàbbi àjjana. Bi ñu dencee sëñ Mandumbe ba génn la oto bi taxaw di indiwaat kii mooy mu génn àdduna. Ndax sëñ Touba moo waxoon maam Serigne Sarr na ko jëlal sa baay sëñ Mor def ko ci barab boobu sa baay, yóbbu ko Touba ko defal ko li mu bëgg, la mu gën a bëgg, yóbbu ko Touba te defal ko li mu gën a bëgg. Lan la gën a bëgg? Ki jàkkaarloog Serigne Touba mu fees dell doy sëkk, nga ne ko boo ma gisatee, boo ma gisatee moo ma la woon. Loolu mooy ndigal, laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qubuli shay. Sëñ Touba daana wax ne fii du kërug jàng, du kërug liggéey, kërug ndigal la. Maanaam li la sëñ bi digal ci la sax defaru nekk, li nga xalaatal sa bopp nag sa pexe bopp. Loola mooy may bu nee diw murit la, loola mën a dëggu, bu nee diw saadix la, mu rawate ci melokaan woowu. Bokk na ci ki jaayante it faw muy jëf, li ñuy wax xidma mooy jëf. Sëriñ Tuubaa nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lan. Ki ci jëkk mooy ki aju ci man boole jaamu Yàlla ak liggéey, kooku bu faatoo yadxulu jannata bi xayri xisaab, dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Kenn ki mu ne dana jaamu, dana ma liggéeyal, waaye du jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yaraa azab dunya wala azab al axira, faaw des na ko mbugal ci àdduna waaye du gis mbugalum alaxira. Wax ne keneen ki aju ci man di jaamu Yàlla te du ma liggéeyal, ala kasbin xafiyin, mi ngi ci fen wu nëbbu, ndax ku jaayanteeg Sëriñ Tuubaa da nga ko liggéeyal. Mu ne keneen ki nag du jaamu Yàlla, du ma liggéeyal, mi ngi ci ala aw daxe kasibin, mi ngi ci fen wu leer nañ, séqu maag moom dara tey, séqu maag moom dara ëllëg. Kon ab taalibe bu jaayantee faaw muy liggéeyal sëriñ bi. Dogg googu ñu am ak pas-pas boobu ñu am ak yitte ju réy ju ñu am, loola it moo rogalaat ba ci maam Serigne Sarr. Nga xam ne li tax mag ñi kenn ku ci nekk tey jii bu maam Serigne Sarr bu nekkutoon Sëñ Tuubaa doomi ab Seex lay doon. Kon day doonub Seex ndax doomi ab Seex la. Waaye fi ne maam Serigne bu Sëñ Tuubaa doontoon way juróom it, kon day doon magum taalibeem ci kër Sëñ Tuubaa, ndax ngërëm li Sëñ Tuubaa gërëm Cheikh Ibrahima Sarr da koo am moom ci boppam ci maam ci Cheikh Ibrahima Sarr, ba noppi am ngërëmul boppam ci Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne am na ñaari tawfiix yi, defe naa ñoom ñaar ñi ñoo ko amoon, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak maam Serigne Sarr. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Bassirou Thioro moom wax ne Serigne Saliou woo ko wax ne sëñ Bara bi soxna mi loo génnee àdduna, sëñ Tuubaa ko daan tëraanoo ba noppi di ko sëlëm, xar kanam bi muy raay nag moo ko defal kësu dindi kiiraay yépp, muy gis mulkook malakoot ak jinne yeeg malaaka yeeg àjjana fi bëgg. Loola sëñ Tuubaa doon na ko def, def na ko maam Serigne Sarr, di ko sëlëmal boppam waaye di ko tëraanoo.
Defe naa am na ci mag ñi ñoo xam ne am na ko wax ne malaaka ki ko ko jëkka woon mooy maam Serigne Sarr, te borom cër bu rëy rëy. Nga am tawfeex it sëñ bi dalalal la boppam, bind ci alliwa dalalal la boppam. Loolu it beneen xas la. Li ci gën a yéeme fi ne histoire 1895 keroog bi sëñ Tuubaa waree Abdoulaye naaru góoram woowu jógee fii ci Mbakke Bari fajari gaawam boobu, keroog ba mu takkee aw fasam wëy ba wanee ginnaaw mag ñëpp nekk ci jaaxle, maam Serigne Sall daa teg njëlam la muy nekk tout tànk saa nga xam dañoo boole woon ñaar jaaxle, jaaxle gin jaaxle ci Serigne Touba mii dem, waaye jaaxle gin jaaxle ci ñàkk a gis maam Serigne Sall. Booy bind, booy tudd ñi daan bindal Serigne Touba alxuraan da nga ko ciy boole, boo daan tudd ñi gënoon a jege Serigne Touba da nga ko ciy boole ci ay jëf ak i melo. Moo ne nam amee ngërëm ci Serigne Touba ba jëf ko ba noppi, aynu rahmati gii maam Serigne gasoon liggéey Cheikh Ibrahima Sarr gasoon ko, gis nga la ko ci Sëñ Fallu faggulaat ba mu ko koy liggéeylaat, lu mu ko wax, boo ko defee ma def la la Sëñ Touba defaloon sa baay ma defal la. Ba mu ko defee ba noppi mu ne ko defee nga ni ma ko bëggee, la ma la waxoon ni def naa. Kon ndàmmee garaat yi dul jeex yoo xam ne melokaan booy tudd nitu murid sadiq nga mën koo xam. Doon koo xam ne loo koy tagg ci jikko ju baax mooy nit jëfa ma koy firndeel ci melokaan mu mat aku doxin ak cirub Yàlla bu mu am ci digganteem ak Cheikhul Khadim, nga xam ne bu tàllalee loxoom Yàlla wuy si ko, te pas-pas bu dëgër ko may lool. Seen dund ga lañ jaayal lépp jënde ko liggéeyal Serigne Touba, mosuñoo jàppee dara ay nax la. Loola nag ku bëgg a branché wu, loola lañ war a mën a firndeelaat mu mën a sax. Dëkk bii tey bu demee ba mel nii, yoonu mag wi jaar nii, courant bi mel nii, ndox mi mel nii, ah yaakaar naa ne de ndigalul Serigne Touba ak ñaanu Serigne Touba moo samp ci dëkk bi. Démb dañ may nettali genn kilifa goo xam ne da doon wax sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad na ko booba dëkk ba daf dëkk bi maamam sancoon ndox ma dafa manqué, ay yoon amu fa, amul courant. Mu ne ko xam naa boo moytu till dana fi ngar mooy dëkk bi dana gent. Sëñ Sidi na ko déedéet, sëñ Touba du sanc benn dëkk muy gent. Te loolu moo xew ba muy mujj ci dëkkam bii, li mu fi daalee woon wax ne dana am ci dëkk bii, am na ci dëkk bi, nit ku nekk mën caa teg bëtam. Te jëfam ju réy jooja moo ko ko may, melokaanam wu réy woo moo ko may, ak murit ak melokaanu mat ak taalibe gu réy. Tànnal par benn tomb ci lii Serigne Moussa Ka wax rek ngay tànn benn. Ila najdi Ibrahima anni Serigne Sara matiya ismu Sara ona la ansara huwal waarisul asraari billahi min abin Suleymaana mooy Daawuda yaa donn asraara. Bu njëkk bi dalaa misaal ne yonent Yàlla Daawuda ni mu doon ne Suleymaan, mu ne Baye Serigne Sarr noonu la doon ne Cheikh Ibrahima Sarr. Huwal waarisul asraar nag moo den moo doon moo den moo doon bóot ya doon secret ya. Gisal taar ba ak tiitar ba ak tab ga léppam, tabaaraka Rabbul fii naa man saara. Gisal xay ga ak sempal ga ak xol ba lépp a yem, yi lee lu dundam baayam xëyoon na raw ansaara. Sëriñ Ibra Sarr perkal bu gëkkul te jàpp gom la daan waaje, moo semmal ku dul doomi maam Jaara. Xoole wi way li fi ne ciw nit ne fiw mag. Mu ne sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Ibra Sarr sëñ maam Serigne Sarr ki mu semmal mooy ku dul Serigne Touba rek semmal na la doomi maam Jaara. Te xoola kon cir boobu maam la ngi meloon. Mu ne kon diggante gànnaar ak Jolof lañ ko tërbiya, da daa bindal kaamil tey liggéeyal seen daara. Nga xam ne tey boo demee gànnaar, bokk na ci ñu newoon gànnaar, nga xam ne daa nañ xëy suba di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ngoon nga bu pepp la ñuy am wala kolkolub cere, kibéeru setara ndox lañ koy jàllalee ba nu ko amee waxtu waa dellusiwaat. Am na ci ñoo xam ne am ndox lañ daan sotti ci ab jànj, tëpp tëppal ko mus ko, am lu dëgër luñ mus. Am na bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa génn leen, boo leen gisee ma di leen xiifloo di leen marloo, damaa bëgg ngeen bokk ci ñay ràmm la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee. Kon te ña nekkoon gànnaar ca la bokk. Kon am na garaatu inna alladina ila sarsara qad xasadu siyaarati faaraqu dareni aw sara. Moo ne gànnaar la muy tar tar ci yéen gii li muy jege jege mox mox lu ko gënoon a metti amul. Bi fi Sëñ Tuubaa di nekk da ngay am autorisation fay lempo, dem taxaw ci kanam gouverneur présenté wu, commandant cercle bi fi nekk présenté wu, fay impôt at door a dem. Juróom-ñaari nit la Sëñ Tuubaa di gis, tubaab bi tere ko yalwaan fii, ñu boole ko jaraaf ju soxor ju tudd jaraaf maqiit, lu ne mu koy won murid yi, waaye teewul gis nga Cheikh Ibrahima Sarr dane Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dane maali li Baxdaad sawqin li wala faas lakkin biir yaa Jolof xat bextu anfaas yi haysul xadima sawa haysul murida xawa siran yu taxiruhu min kulli adnasi. Kon état bu gànnaar da nga ko cay boole ko état bu Jolof, waaye nga yóbbu ko njariñ. Nga mën ne kon état bu dul géej gi rek mën nga faa tudd maam Serigne, taxaw gu mu fa taxaw liggéeyal fa Serigne Touba. Gisal yar ba ak yaaram nga ak ngor ga lépp a yam. Liy tax yoonu murid dëgër te mooy yar. Gis nga ngor ku ko amul, gis nga ñaara ngi nii kenn du ko jébbul wala kenn du ko jaay. Ngor ak jom, boo jaayee sa jom doo am lu sotti, bu mettee nga daw. Boo jaayee sa ngor bu neexee nga defee ne yow. Lii sëñ Mor mii doon nettali léegi, Yàlla xam na ne ñu baax a ngi nii. Li ma ci jànge man yoon yi daf ma intéressé, gëstu mag ñi daf ma intéressé. Sëñ Basiiru xam nga lan mooy baax am na ñooñ ko jàppoon ci seen loxo yóbbu seen maam ci sëñ Tuubaa duñ ko tudd. Direct la ñuy waxal seen bopp. Takkusaan nga sëñ Tuubaa di génnee suñu maam ñu dox seen loolu ak ñàkk defaru képp la, ak xeeb xelum sëñ Tuubaa ak xeeb jëfam. Moo tax lii dafa mat a waxtaan. Xoola ku dem ba ne sëñ Tuubaa ëpp nga mab sëriñ, te loolu waxi Cheikh Ibrahima Fall la woon. Moo ne sëñ Tuubaa ëpp nga mab sëriñ, ëpp nga nub sëriñ te matul na lay donga, waaye noonu nga am. Li tax mu doon murid saadiq dem ba xeeb boppam ci jàpp ne moom wërta mat taalibe sëñ Tuubaa, mu ne ko seetal koo ma booleel. Mu ne ko boole naa la Ibrahima Sarr mii, mu ne ko boo ma gisatee yaa ma moo ma la woon. Sëñ bi loolu li ñuy wax ne am na mel mag moo xam ne noonu la meloon. Sëñ Tuubaa di wax ana Seex mun ana Mandumbe, mu ne ko kooku Seex lañ koy wax. Mu naan sëñ bi kooku Seex lañ koy wax. Mag ñi dañoo xam ni ñu daan waxee ak sëñ. Am na ku mas a ñëw di wax sëñ bi ba tudd dëkk ba moom, ñu koy woo ab Seex bu mag la, mu ne ana borom nangam, ana borom daaru. Dana ko borom daaroo ngi yëgul ci yenn ci daaru yi, ne ko borom daaru nangam ngi yëgul. Sëñ bi ne ko ana kuy borom daaru? Mu fekk fa maam Seex Anta Gaawaan mi mën a wax sëñ bi, mu ne ko yow yaay borom daaru, yaa moom daaru salaam, yaa moom daaru xudus, yaa moom daaru minam, yaa moom daaru, yaa moom delloo ko lépp. Sëñ bi ne waaw woo leen ma borom daaru, kon na yow ana borom daaru. Waaye xoola jëf jooju te baatu murid saadix. Sëñ Mbàkke bu so nee na bindal naa sëñ Tuubaa lettre jëme ko ci kilifa ba may ne ilaa muridin saadixin, mu ne ma yaa ko seere, nee na ma far ko te waxuma dara. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo am murid. Baatu murid saadix sëñ bi bind ko yaxal ko, kim ko booleel mu tudd murid saadix muy sëñ Moor. Demal ci Cheikh Ibrahima Sarr, demal ci tarjumaan ja ba muy wax al muridu saadix ak al muridul wafi, murid bu matale ba, murid bu dëggal ba, borom xol bu sell ba. Yàlla na ma Yàlla defal ak yow bis penc bis ba nga xaw ne yow ma laa yanfa'u maalu wala banu illaa man ataa bi qalbin saliim. Loolu mooy jëf jooju mag ñu baax ñi doon jëf ci kanam Serigne Touba di ko doxe ci melokaan woowu. Loolu it la maam Serigne Sarr nekkee woon di ko dox ba adduna ak si fii tey. Njabootam gépp loolu la ñuy dox te ba léegi jeexul. Serigne Bassirou Sarr waxoon na ko, wax naa ko sama màggalu Daaru Muxti gi. Sëñ Bassirou Sarr dafa mas am ko muy wax ba mu ne ko kudd gi sëñ Touba doon séddalee raxasu ko ba léegi, kudd gi raxasu ko. Loolu mooy lan? Mooy ku sàkkoo nañ doon sàkkoo. Te am na kilifa gu ne ma mas na maa laaj sëñ Saliou na ko ndax lañ doon am manes na ko am, mu ne ku ko sàkkoo nañ ko doon sàkkoo am ko. Waaye sàkkoo ki ni moo jafe, sàkkoo ko ni moo jafe, ndax yiy yàqu murit dafa bari, yiy décoration lu ni dafa bari. Ab sëriñ da nga koy jox sa bopp ci lépp. Waaye sëñ Muntaxa jàngal nañu ñaari baat yu gàtt yoo xam ne murit bu nekk war na koo dégg. Mooy sëñ bi da sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp, bàyyee ko boppam. Nun nag duñ bàyyee sëñ bi boppam, duñ ko bàyyee suñu bopp. Bu waxee ñu ne daa war a noppi, bu noppee ñu ne daa war a wax, bu toogee ñu ne daa war a dem, bu demee ñu ne daa war a toog. Bi fi Cheikh Sidi Moutar noppi nekkee ne cel noppi, lu ñu daan wax daa war a wax, sëñ Blaat da doon wax te mooy bàyyi. Sëñ Muntaxa ñëw di wax ñu ne yii sëñ bi moom noppi la war a def, def ni sëñ Muntaxa, sëñ Cheikh Sidi Moutar defoon rek, sëñ bi bañ a wax moo gënoon. Ah léegi murit gi léegi ñooy conditionné sëñ bi. Ñu ne sëñ Muntaxa kat mi ngi ñaan, mi ngi wax ci suuf, nga dégg murit bu génn noo man murit laa, waaye sëñ bi daa war a wax ci kaw. Kilifa da nga koy bàyyee sa bopp. Gis nga mag ñi li tax ñu mënoon loolu, ñulug bu tàng. Tey jii la ndaw ñi dàq jàq xasida, mag ñi daanaka nuuru daare ni Taysirul Asir xasida yi buñ ko daan jàng am na ci ñoo xam ne wenn bëy rek ci lañ daan faj aajo, waaye dañoo connecté woon ci gëm gu wér goo xam ne gu dëgglu ci seen diggante ak sëriñ bi, mosuñu caa déng déng. Léegi nag dañoo bëgg a moderniser ak taalibe Lii ñu def nii léegi mooy dundalaat yoon bi. Ku Sëñ Tuubaa booleeg nit nga topp ko wéral, waaye am sa garaati bopp di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba dégg ay jërëjëfam yu dul jeex, nangu gëlee ko ko may, di toggi ndab ba say ndab am lu mu jur, loolu jëf a koy may. Loolu la ñu war a doon nag ci mag ñu baax ñi fi nekkoon. Tey mënoo tudd kenn ci yoon wi te tuddoo Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, mënoo tudd kenn tërbiya Tuubaa gu jëkk gi na mel ci metteeg tàng ak tar, dem ci géej gi nga taxaw, jóge ci géej gi njaareem ba keroog bi nga génnee Sëriñ Tuubaa nañ ma ko yóbbul Tuubaa, te nga joxe sa bakkan ngir Sëriñ Tuubaa. Ak naf soog nafis la nit kiy joxe door a doon sadiq. Ak murid du lu ñuy réunion, ak murid du ab association. Billaahi ku bëgg a am lu wér lii da nga jëf. Sëñ Tuubaa gis nga jasaaka kay koo xamoon, defe naa doomi sëñ Moor kii Faal moom la moom moo sa romb sëñ bi, sëñ bi ne ko yëkkati dara jox mu ne ko jazakallah. Sëñ bi duggaat ci biir génnewaat jox ko mu ne ko jazakallah, fekk tàndarma la. Sëñ bi génne ci ñetti sëñ Mor Jooja, sëñ Mor Jooja Fall bàyyam sëñ Mor Ngóone. Sëñ Tuubaa dafa génn na ko Mor Ngóone duyal ma satala yi, mu xool xool gisul ndox, mu duy satala yëpp suuf teg ko fi sëñ bi jàpp, satala gu sëñ bi juutal ndox nekk ci. Sëñ Mor Jooja doomam nag, sëñ bi dafa am tàndarma yëkkati ñett doom jox ko mu ne ko jazakallah, mu tibbaat jox ko mu ne ko jazakallah, fekk muy def dara mu wax ko mu ne ko jazakallah, sëñ bi dugg ci biir tibb xëpp ko mu ne ko jazakallah, mu delluwaat ñëw mu ne cel, mu ne ko boo noppi wuloon lu ma yor jox la ko ndax baat boobu ma fi ba jazakallah, yàlla na la yàlla fay. Nga jàkkaarloog jëmm na ne ko jazaka rabbuk. Ak murid yaa koy takkal sa bopp, fi ne murid bu nekk yaay seet tur wala neex nga taf ko sa bopp. Noonu la xewe ci adduna bi, fi ne ku ne am nga màndarga, fi ne day mel ni tur mu jarada rek beru ne rek du xorom, diw murid sadiq ak diw koseeg murid kàkk ak murid yéeg ak ku ne te wax ji kat ci wax ji lay yem, waaye jëf ji day jafe. Ñenn ñi dëgëru fit ba xeeb doxinu mag ñi. Moo fekkee woon jamono Sëñ Tuubaa da ngay dégg ko koy wax course bi nga nekk boo rawul kenn, boo fekkee woon grand combat doo raw kenn. Yàlla xam na, xam nga ne jàmbaar ju toll ni Cheikh Ibra Sarr, jàmbaar ju toll ni Baye Serigne Sarr, seen jëf yooyu ndàmmee garaat ba ñi nga bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp naw la, jëf ju réy koy maye. Kon nag yàlla na nu yàlla defal tawfiq, defal nu ndimbal. Jataay bi yàgg na, bi ma ñëwee fekk fi waxtaan yi rek doy na sëkk, doy na sëkk. Jëf yi mat na, rafet na, yitte ji ngeen ko joxit am na solo. Sëñ Basiiru Kan maa ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di feddali it kóllëre gi, di am mbégte bu baax. Nit ku baax la, nit ku baax la, baax na daal noppale, koo def rek am jàmm, yàlla na ko yàlla defal. Maa ngi sant kilifa yi, soxna Mbacco Jaañ sama yaay jee, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaare bu baax. Defe naa bis bi daana ko taxawal bisu Baye Serigne Sarr ca Tuub Mbakke, booba man maa fa daan nekk, te du sori ay 2003 2004 bi Lamp Fall Dior ubbi, muy suñu way jur bu baax. Maa ngi koy nuyu, maa ngi lay ziyaare, di ñaan yàlla sunu borom gën laa yàggal. Sëñ Modou jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu sama mbokk mi nga xam ne waroon na maa ñëw ci bisam bi nag, moom dinaa ne na rendez-vous bi déwén la, nu ci yàlla yóbboo sëñ Bachir incha allah. Booba dama fekk rek am tuuti tënk-tënk, waaye mën na pas-pas ak yéene pour teew ci. Sëñ Modou Mbaye noo ngi lay gërëm, sëñ Modou Mbaye Touba, yow it di la sant bu baax. Nit ku baax nga, nit ku yiw nga, te loolu dafa baax ci nit. Baax li muy baax baax bu yiw àndul ak moom du ko sàmm. Kon nag ñoo ngi lay gërëm, di jégalu bu baax nag sëñ Mbaye, noo ngi sant bu baax ci yéen, di am mbégte bu baax ci njabootu sëñ Mor gi, di am sëñ Maam Cuut Maam Caat borom mu xaddamatul am daax, moom it waaw góor, jërëjëf, moom murit la, moom it ku baax la, dama koy fekk njaañ waaye xëccu dara, xanaa jàmm ak bëgg xasida rek. Noo ngi koy sant, jërëjëf sëñ Ousmane, noo ngi lay sant. Bis bi moom la ma ci waxoon rek, am na lu ma ci jàpp, am na lu ma ci bàyyi xel. Loolu it mooy liggéeyal sëriñ bi. Xaj na yitte yi xat-xat yeeg yëf yi bari na, waaye teewul yow bu koor gi duggee rek nga fàttalee ko.
Loolu waxtu ne noonu ngay def. Noo ngi lay sant bu baax. Soxna Sophie, jërëjëf. Gis naa ci participation bi sëñ Bachirou ni nga doon def. Waaw góor, gis naa ñi nit ñi waxtaan nañ fi def. Doon nga ñëw ci man sax, waaye gis naa bi ngay dox ci sama waa ji. Moom it xam naa mat na ko nag, ndax sant na bu baax. Moom bu ko sëñ Bachirou Sarr boole wutoon it, insha allahu dana ci bokk. Waaw, moom jël na ci décision boo xam ne moom fas yéene wu ci kaf, ndax saa yu la jotee téléphone li muy jëkk a lijjanti mooy gën ngaa dégg sa xarit ba nga xam ne moom mën naa am sax sama soxna Sofi du ma laaj, waaye daa bëgg ma waxtaan ak moom ci yow, nga xam ne faw dana ma la tudd. Bu ko defee ma ne gëj naa koo dégg li mu ne ah moo ne moom dalay laaj, dalay béggee, ma ne ko am jottali ma ko siyaar. Loolu nag nit ku baax la, tey Yàlla na Yàlla gën a yaatal lépp rek. Jërë ngeen jëf. Presse bi, sëñ Abdul Baaxi, jërë ngeen jëf. Gis naa fi Awa Dakar, moom it maa ngi koy nuyu di ko sant. Awa Touba, jërëjëf. Baal leen maq yéen ñëpp. Lu des ci wax ji it ñu xam ne rek ni temps bi demee la, te jataay bi yàgg na. Niñ ko waajale woon sax bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye ñu ne nañ ko talxiis rek, tënk ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.